Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad wi gën a màgg, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci wàllu muñ. Waxoon naa la démb ne la danaa la ñëw ak yow nag ci muñ yeeg seeni xaaj, ndax muñ ñetti xaaj la. Am na ci muñ gu ñuy tuddee sabru ala, am sabru an, am sabru fii. Sabru ala mooy muñ ba li la sa borom sant nga nekk ca, li Yàlla santaaneel yépp bakkan bu muñut du ko mën a taxawee. Muñooy tax nga taxawee santaane Yàlla yi, ndax ya muy santaane dafa safaanoo bëgg-bëgg bakkan. Boo xeexee bakkan bi ba muñ nag jooxe ko, kooku mooy sabru ala. Bu ñaareel ba mooy sabru fii. Sabru an am na, sabru fii am na. Sabru an mooy li Yàlla tere bakkan dafa dëppoog bëgg-bëgg bakkan. Lépp lu la Yàlla tere rek sa bakkan baa ngi ko xemeem, soo xeexut ak moom doo ca mën a mucc. Amul lenn lu bakkan bëgg fekk lam bëgg mu nekk lu baax ca moom. Yàlla nag yëg li bon ci bakkan yépp te bakkan bëgg ko te baaxul ci moom mu tere ko ko. Kooku mooy sabru an, mooy muñ ba li la sa borom tere nga ba ko. Bu mujj bi nag mooy sabru fii. Kooku mooy li nga xam ne Yàlla moo ko mooñaale ak yow ci ay nattu, feebar ak feebarle, ñàkk ak ñàkkale, xam naqar ci sa bopp mbaa nga xam ko ci say mbokk wala ci sa njaboot, yàqu yàqule ci sa bopp, ci sa xalal, ci sa njaboot, ci sa entreprise bi rek li ci xaju. Yooya yëpp nga muñ ko, xam ne Yàlla ma mooñaale ak musibaat yi. Yooya la ñu tuddee sabru fii. Ñetti xeeti muñ yi moo xam benn bu ca nekk ran ba ko Yàllay faye ak ba muy fayee moromam du nekk benn. Waaye bala maa ñëw ci fay yi, ma wax la nag gën la koo définiral ci sabru ala ak sabru an ak sabru fii. Sabru ala mooy as sabru ala taatillaahi bi dawaamiha, mooy muñ ba li la sa borom sant nga taxaw ci pour def ko. Loola du mën a xam lu dul dangaa jihaat ak sa bakkan bi, xeex ak moom, not ko, leemaloo ko ay bànneexam ak bëgg-bëggam ya, tere ko ko, fexe ko mooñ ba mu jikkoo jikko yonantu yi, fexe ba mu jikkoo jikkooy gaa yu baax yi. Moo tax yonantu bi daan wax ne sallallahu alayhi wa sallama, safara Dañ koo ñagee ay bànneex. Aljana maanaam ñi ñagee ko ay naqari naqari, ay makaari, ay jafe-jafe yi bakkan sib. Yooye nag ñi ñagee aljana ci ay naqar naqar, soo ko ñàqiwut doo dugg aljana. Ñàqee ko wéetal sa borom, kennal ko ci sa xol, kennal ko ci say wax, kennal ko ci sa jëf, kennal ko ci say comportement. Fexe di julli, dagg waxtu yépp, fa nelaw neexee nga dagg ko, fa soxla neexee nga dagg ko, fa waxtaan neexee nga dagg ko, taxawal waxtu Yàlla wi comme yegsi na. Xalal dafa neex ci bakkan, boo ko calculer rek ku xam xalal am na loo ci bëgg a def, nga xeñ ko sa bopp nag, génnee asaka ja, fexe ba topp ci Yàlla joxe ko, saraxeek. Waaye tamit xaji Màkka tumurankewu, terax laa yoog woddu, di wër kaaba gaak, du fanaan ca suuf ak ca biti yaag la ca xaji tumuranke ga, ku xeexute sa bakkan doo ko def. Xoor weeru koor ni mu méttee, baxi lekk, baxi naan, baxi jotee, su fajar xaree ba jant bi so, ku xeexut ak sa bakkan doo ko def. Jokk mbokk, rawatina mbokk mu lay dagg, ku xeexut ak sa bakkan doo ko def. Seeti ku feebar, dagg say soxla dox ko doomu aadama yi, yooyu yëpp dafa dugg ci sabru ala, moom la Alquran ne wastabir li ibadatihi, muñal ci jaamu sa borom. Ñu muñal ngir jaamu sa borom. Mbooleem jéng-jéng yooyu ñëwoon bëgg a tëkk sa bakkan bi yëpp nga dagg ko, mën a dugg ci wallazina yasiluuna ma amara laahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab wallazina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqba daari jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyatihim wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun alaykum, lu mu ci teg bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Demal nga seetu ko suratu Ra'd aaya 24, ca nga koy fekk, waaye ma ngay doore ci aaya 21 ba ci aaya 24 yii ma jàngale yëpp boo demee fekk ko ca. Kon gis nga ne aljana bala nga caa dugg ba ngay dégg malaaka yi di la saluer ne salaamun alaykum, waxut bi ma salaytum de, waxut bi ma anfaqtum, waxut bi ma wasaltum, waaye bi ma sabartum, ci sababu seen ak muñ. Kon ndeke aljana ku muñut doo fa dugg. Nga muñ ba nangoo jokk li Yàlla digle na nañ ko jokk ci ak bokk. Nga muñ ba ragal sa borom tey bàyyi xel sa taxawaay ëllëg ci kanamam war la régler. Nga muñ ngir sàkku jëmmi Yàlla ja. Nga muñ nangoo taxawal julli, nangoo dundale ci li la Yàlla jox ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci boo koy dundale jañee lépp luñ la lebal ci lu bon nga fayee ko lu baax. Wallahi soo ko defee ëllëg yaay moom aljana ja fa ngay dëkk, muy aljanaay biir ji nga xam ne da nga dugg dugalaale say doom, say baay, say soxna, Yàlla yéegee leen ci sa daraja, malaaka yi wër leen côté bu nekk di leen félicité ne ah salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon lii mooy muñ ba li la sa borom sant tabaarakallaahu nga def ko, mooy tax nga mën a dégg kàddu yooye, mooy tax tamit nga dem fa. Xam ngeen ne julli ku muñut doo ko def, kenn mënu ca dara. Julli maanaam muñ mooy rooxuk julli. Wallaahi jullikat boo gis boo xeboo nga seedeel ko ne muñkat la. Julli bu doon jëmm rooxu ga maanaam mooy muñ. Waaye tamit joxe asaka ku muñut doo ko def. Xoor weeru koor ku muñut doo ko def. Xaj Màkka ku muñut doo ko def. Santaane Yàlla yëpp daal ci tënkin muñoy tax nga mën koo def. Soo muñul rek doo ko def, mbaa boo ko defee tamit du baax. Comme na daloon waajaak julli ga ca yonantu ba, fekk ko ca jàkkaam ja julli gaaw pëtë pëtë bi sëlmal, yonantu bi ne ko demal mi ngi mel ni julli woo. Mu demaa julli xaat, mu ne ko mi ngi mel ni julli woo ba mu ñetti yoon. Mu ne ko su ma doon julli nii rek laa mën a jullee. Yonantu bi wan ko nag ni ñuy jullee. Kabaaral, jàng fatiha aku saar, nga rukkoo ba ku la gis man laa foto ndax dal ga. Nga siggi ne sami Allahu liman hamida ba ku la gis man laa foto ca dal ga.
Nga root su jooti dal ba ku la gis man laa foto, nga toogaat ca diggante ba ba ku la gis man laa foto, nga door a sujootaat, door a jug. Yeneen des, yeneen rakkaa ya des yëpp nga jullee ko noona. Waaye boo nekkul muñ kat, boo jullee du baax, julli gaay gaaw ba jéggi dayo. Boo defut muñ kat, boo xooree du baax, yaa ngay ngistal mbaa ngay jëw ak a xas ak yàq der yi. Fekk na sa cër yëpp xori nañ, sa biir ba rek a des. Waaye nopp ya xori nañ ci déglu misik, bët ba xori na ci xool lu xaraam, tànk ya xori na ci doxi lu xaraam, awra ba xori na ci yëngatu jëm ci lu xaraam, waaye làmmiñ wa xori na ci jëw ak fen ak xas ak rambaaj, loxo ya xori na ci laal lu mu warta laal. Yow daal sa cër yépp xooroon ndoor, benn ci des a gum mooy biir ba kese. Googa xoor nag Yàlla xamul ci soxla. Yonentu bi ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu wal atas, te loola musiba la. Kon muñoy tax nga mën a def santaane Yàlla yi te defee ko na ko Yàlla bëggee. Kooku mooy sabru, sabru ala. Ba ca tegu nag mooy sabru an, mooy asabru anil maasiyati. Li Yàlla tere bakkan yëpp, bakkan da koo bëgg. Moo tax mu ne safara dañ koo ñagee ay bànneex. Ku ñàqiwut bànneex ya doo dugg safara. Bànneex yañ ko ñagee bokk na ca fen. Fenkat piir buy fen dafay xam bànneex ca la muy fen. Lañ ko ñagee rambaaj ca la bokk. Rambaajkat piir dafay am plaisir, bànneex ci buy rambaaje. Lañ ko ñagee dagg bokk ca la bokk. Ku bon piir bu daggee ak bokkam dafa cay kontaan. Waaye tamit lañ ko ñagee lekk xal li jàmbur yi ca la bokk. Bëgg a tedd te doo sonn, lekk xal li jàmbur yi, yooyu yëpp boo koy def tamit yaa nga cay bànneexu. Waaye lañ ko ñagee bokk na ca sa xol bi tilim, nga yéene sa mbokk yi ñu torox, yooyu yëpp ci ñagi safara yi. Dañ ko ñagee ca la bokk njaalo. Ku sa bët bi tege, sa xol bi xemem ko, nga bëgg a xam ak moom rapport, lañ ko ñagee bokk na ca. Tabaarakallaahu, sàcc xalali jàmbur yi, tiriyan, rambaaj, jaxase bokk gi, yooyu yëpp tabaarakallaahu ci bànneex yi ñu ñagee safara la. Ku ko ñaqi dugg safara, ku ko ñaqiwut ne ko fa ñukk mukki ci safara. Moo taxoon yonentu Yàlla Yusufa di wax ne bakkan daal dafa bëgg lu bon, kon man duma dañ di xeex ak sama bakkan bile. Wa maa ubari'u nafsiya. Lu tax mu ne inna nafsa la amaaratu bi suu'i, waaye waxut inna nafsiya de, li kon ñu mucc, mais dafa ne inna nafsa, xeeti bakkan yépp dugg, bakkan yépp dugg. Mu ne la amaaratun bi suu'i, maanaam digle xaa kon la lu bon. Waaye bu ne woon inna nafsi la amaaratun bi suu'i, kon ñun ñu mucc, mais inna nafsa la wax. Te ba muy wax ne wa maa ubari'u nafsiya la waxoon, waaye ba muy wax ne waxut inna nafsi de, waaye inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa man rahima laa, kooku rek moo ci mucc. Waaye wala illa man rahima rabbi, kookaa ci mucc de. Ndax lu tax? Inna rabbi gafurun rahim, Yusufa aya 53. Kon kooka rek a ci mucc. Su ko defee nag kon bakkan benn la, waaye dafa bëri façon. Bokk na ca melokaanam ya, bakkan bi lay digal lu bon rek: sàccal, fenal, njaalool, tiriyaal, doxalal sa ndaw, boo ko deful doo taxee mag danga ko doxal. Kooku mooy inna nafsa la amaaratun bi suu. Beneen bi nag mooy bakkan boo xam ne boo defee yii ba pare toog mu lay yedd: yaa yées li la Yàlla defal ci wér, may la ko ci kartan, may la ko ci xalal, jox la sa poste bii nga xam ne tere naa nelaw ñu bari, ni la Yàlla melal ci say biiri mbokk, ni nga xamee nawet ren, ni la Yàlla mayee njaboot, amoo dara loo njukkalee Yàlla lu dul dagg bokk ak sàcc ak njaalo ak def-def ju bon ji. Kooku mooy falaa uqsimu bi nafsi lawaama, mooy bakkan bi lay yedd. Nga tëdd ba guddi mu lay yedd rek, di la cawi karwaas rek. Soo ko xuysee baax na, boo ko deful na xuy si ko mu yeddaat la ba muy ñaar yoon, day mujj xaru. Sa conscience dee, yaay raw nag kañ ak guddi, dootoo ba ngati dara. Conscience yu bëri dañoo dee léegi. Jëf lu mat gàcce mbaa nga wax ko, waaye xamoo gàcce, sa mbokk yay dee rek. Bis bu la Yàlla nattoo mbokk mu xamul gàcce, toroxtaane dikkal na la yow. Su boobaa li la war, ñaanal ko mu gàtt tànk, ñaanal ko mu gàtt làmmeñ. Waaye mbokk mu xamul gàcce, làmmeñam rëy, saa yu waxee nga xam gàcce. Mbokk mu xamul gàcce, tànkam gudd, fu mu xendu sa gàccaay famille ba xegg fa. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbokk yu xamul gàcca. Kooku mooy ñoo xam ne dañ mooy nañoo Yàlla ba seen conscience mujj dee. Lu ñu wax lu mu rëy rëy rëy, Seen mbokk yaay dee rek, waaye ñoom seen moom yoonam nekku ca, ñoom yi seen yoon nekku ca. Luñ mën a jëf lu mu rëy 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 ba nit ñay dee ak gàcce tamit, ñoom defuñ ko muy gàcce. Ndax sa conscience bi bu la yeddee ñaari yoon ñett nga bañ, dafay xaru. Su boobaa nag yow yaay raw keñ ak guddi, lu la neex def, yoonam neexatu ca. Lu moo tax ba fi ceddo yi nekk dañu seen conscience dafa dundoon, ku ci def lu defuwut xëy tuxu, mbaa mu xaru, mbaa mu rey boppam, mbaa mu jëf-jëf joo xam ne ñëpp xam nañ ne kii xam na gàcca. Waaye léegi nag conscience yu bari dee nañ, wax lu mat gàcca, jëf lu mat gàcca, xëy ñu naan xanaa kii dootul waxati de, dootul defati de, mu xëy xulli ay bëtam, tabaarakallaahu ne fii Ndakaaru la, lu ma waay xamal xamal naa la ko gën a garaaw rek. Foofu la nit ñi toll léegi. Su ko defee kon nag sabru xana ngóog boobu kooku mooy ñaareelu melo ci bakkan. Beneen bi nag mooy bu la yeddee nga wuy si ko, bu yàggee sa bakkan bi dafay dal ci lu baax, nekk an nafsul mutmainna. Mutmainna nag lu am solo la. Yow daal ci Yàlla dong ngay dal, ci Yàlla rek ngay yëngatu, lu dul Yàlla dérangé wut la. Kooku la yaa ayyatuha nafsul mutmainna turji'i. Boo ca nexee bu yàggee lu Yàlla dogalati nga gërëm, bu yàggee tamit nag lu Yàlla dogalati loo defati Yàlla gërëm. Da ngay passé radiya mais xegg ci maqaama mardiya. Mardiya nag boo ci xeggee yaa ngay daanoo gi ca kaamila, mu duggal ci nafsul sakkiya. Yooyu yëpp la Yàlla ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbika radiyatan mardiya, ñëw fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Gannaaw si gi mu ñëwaat ne qad aflaha man sakkaaha ca nafsu zakkiya ja. Yal na Yàlla may ñu melo yaay melokaanoy bakkan yu tedd yooya. Kon lii ma tënkal la mooy sabru an, mooy muñ ba li la sa borom tere nga baxi ko. Lu xam a xam solo la. Xeex ak sa bakkan ba sa mbokk bu néewee doole ñaan la nga dimbale ko, moo gën ëllëg Yàlla sa rob avocat bi la yow ne la yow sama jaam bi mos naa xiif ñëw ne la lexal ma nga bañ, ma rafle ne may ma yére nga bañ, nga ne yow Yàlla mu tedd mi nooy xiifee bay ñaan yére, mu ne diw ñaanoon na la yére, mbaa mu ñaan la ñam, mbaa mu ñaan la ndox, mbaa mu doglu la ay tool, te boo ko ko defaloon fekk ma ca, te defaloo ko ko. Moo tax Yàlla wax ci hadiisu qudsi bi ne ëllëg yonentoo ko nettali ne dana wax ne maa taquluna fi saahibin lakum in antum akramtumuhu wa at'amtumuhu wa kasawtumuhu maanaam afda bikum ila charri gaayatin wa in ahantumuhu wa aastumuhu wa ajatumuhu afda bikum ila gayri gaayatin. Yooyu yonentoo koy wax kon di junji bakkan. Dafa ne waaw yéen lu ngeen xam ci xàndandoor boo xam ne teraanga jigut ko, boo ko teralee lexal ko xodd ko mu toroxal la, soo ko doxadalee rafleel ko xiifal ko mu teral la. Mu ne mooy bakkan. Bakkan daal teraanga moom mbaam la, teraanga jigu ko. Boobu moom sama mbaam mii bàyyil ma koy sang di ko suqi di ko jox dugub, billaahi bis boo ko waree bu la wéngee nga dee, bu la wéngee boo moytu ca asamaan sa ngay daanoo ji. Teraanga moo jigut bakkan. Sa bakkan bi noo ko gën a teralee mu gën laa toroxal, yow nag noo ko gën a toroxalee mu gën laa teral. Loolu la wax kon ci hadis boobu yonent bi wax ko saxaabaam ya. Ma junjoon la hadis bële nga xam ne hadisul qudsi la. Boo ëllëgee Yàlla taxaw ak jaam bi, xiifoon naa joxooma ma lekk, maroon naa joxooma ma naan, rafle woon naa joxooma yére. Yow Yàlla loolu num lay dalee? Mu ne sa mbokk diw bi sàngam ci place sàngam sàkku woon na lii ci yow, te boo ko defaloon fekk ma ca, te defaloo ko ko. Kon Yàlla ñi ngi koy xamee ci ay jaamam. Kon melokaano bakkan a ngóog. Moo tax jiga bakkan bi ko Yàlla bindee dafa doon balballu torox di màgg màggalu. Yàlla ne ko yaay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man, anta anta wa ana ana. Yàlla ne mbugal leen ñi mbugal dóor nu ne taxawalaat ko. Yaay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif. Waaye ba ko ca dugalee ñaari fan ñett, Yàlla ne génnee leen ko. Bi man maay kan? Mu ne ko yow yaay borom bu tedd bu màgg bi, man maay jaam bu torox bu xeebu bi. Moo tax xiif rek moo mën a yar bakkan. Ku la gën a taqoo koor moo la gën a maîtriser bakkanam not ko. Kon nag nañuy taqoo koor lu bari. Moo tax gis nga bu koor ga jotee ñëpp ay réglé. Ku bëgg a jëw nga ne ko xanaa xóoroo mu bax, ku bëgg a saaga nga ne ko xanaa xóoroo mu bax, ku bëgg a def nangam nga ne ko xanaa xóoroo, yooyu yëpp. Waaye nag bu koor gi xasee nekk rek gaa yi tinkaat bakkan yi rek ñu nekk ci ñu kenn xamut. Ndax bakkan Moom ak seytaane ñoo allié. Seytaane moom dafa lay reggal doon laa mën a gañe. Bakkan di la doggalee nelaw loola door laa mën a gañe. Ku reggut fooy nelawee? Kon ba seytaane ñëw ñàdd la ba pare, bakkan ñëw rendi la. Seytaane ñu ñàdd la ci reggal la, bakkan ñëw tabaarakallaahu rendi la ci dugal la ci nelaw yu bari. Ku la gën a bari nelaw nga yëg mu ñàkk a yëg, moom la bakkanam gën a gañe. Ku la gën a bari lekk nga yëg nga ñàkk a yëg, moom la seytaane gën a gañe. Inna seytaane lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwa innama yad'u xisbuhu li yakunu min ashaabi sair. Fatiri aya 6. Moo taxoon benn waay taxaw ne man de torox naa rek, illa li shiddati shiqwati wa anaa'i inibtulibtu bi arbaa ma salatu iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas wa kulluhum aadaa'i. Waaye fu ma jëm man, Yàlla nattuma ma xam ñeenti noon. Noonu iblis mu ñëw songee ma ngànnaayal regg, bakkan ñëw songee ma ngànnaayal nelaw, àdduna ñëw songee ma ngànnaayal dajee, bakkan ñëw songee ma ngànnaayal wax ju bari. Fu may jaar ba mukki ci ñile? Nañ ci bàyyi xel. Kon nag mu ke muñ a ngóog fexe xeex ak sa bakkan ba li la sa borom tere yépp nga baxi ko. Moo dal yonentu Yàlla Yusufa. Ibnu Taymiya mu ne yonentu Yàlla Yusufa ñaari muñ la muñ. Def na sabru han, def na sabru fii, waaye sabru xanam gi moo ëpp doole. Nekk xale bu góor sa digg kartan, jabari buur bi bëgg la sàkku la, nga daw ba muy xotti sa yére ya, ba nga xam ne fa la maa rey xamisuhu qudda min duburin. Waaye tamit say mbokk sànni la ci kàmbu nga muñ, foofa muñ ak ñàkk pexe la, foofa sabru fii la fa gaaree. Waaye fii ci jabaru buur bi sabru xan la fi gaaree, ndax booba xamoon na pexe ci mënoon a def li buur bi jabari buur bëgg, waaye mu xeex bakkanam ba defu ko. Moo tax sabru boobu sabru xan moo ëpp doole sabru fii, mais sabru xalaa moo ëpp doole tamit sabru maanaam xan. Danaa la wax ñoom ñëpp kenn ku ne sa doole ak sa morom. Ba ca des nag gën a yomb mooy sabru fii, mooy muñ ci musibaat yi. Musiba yi waxoon naa la ko, feebar ak feebarle, deele ñàkk, xalal ju yàq ak yaakaar ju tas, kàddu yu ñaaw yoo mënta encaissé, naqaru xol ci sa bopp, ci sa njaboot, ci say soxna, ci say dëkkandoor. Yooyu yëpp Yàlla ne maa leen ko mooñaale, mais muñ leen. Mun leen a dugg aljaana mukk mukk mukk, lu dul dinaa leen gësam, teg leen ni nattu, bu ngeen muñee ma dugal leen aljaana. Am xasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum masalu lazina xalaw min qablikum masathumul ba'saau wa darraau wa zulzilu xatta yaqula rasulu wallazina amanu maahu matee nasrullahi ala inna nasrallahi qarib. Baqara aaya 214. Kon lii mënta nekk mukk. Yàlla ne saxaaba yi lu ngeen bëgg lu yomb, ñëw naan dañoo sonn. Saxaaba xéeféer yaa ngi ñuy saagaaka xasaka dóor. Yonent bi ne dem leen. Xam na ñu leen jiitoon dañuy wax ne gëm naa Yàlla rek, ñu jël fii ñi xaree bant teg ko seen bopp yi, xaaj leen ñaari xaaj, te du tax ñu weddi. Yeggagu leen ci di dem leen ngeen muñ. Yeneen aaya ja wàcc ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi was samaraati, lépp wa bashiri sabirin dooru ñëw. Yàlla dinaa leen nattu ci ragal, dinaa leen nattu ci xiif, danaa leen nattu ci wàññeeku alal, danaa leen nattu ci wàññeeku bakkan, danaa leen nattu ci wàññeeku meññant, mënu leen ca dara. Tabaarakallaahu, Yàlla waxoon danañu ko nattu yëpp, far na ko dagale jafal ñu ko ci corona bi. Jamonoy corona bi moom juróomi nattu yëpp dal nañu. Yàlla dinaa leen nattu ci ragal, wax na dëgg, ragal nañ tey de. Toll nañ jamono joo xam ne ku sa mbokk ko téléphone ma laa bëgg a seet si nga tiit ne mbaa du ma andil jàngoro ji yee. Ku sa mbokk ne xëy na jalañ, rawatina mu ñàkk a takk masque, nga tiit ne est-ce que dugalul jàngoro gi sama këram déet. Kon minal xaw fi am na. Kenn ku nekk yaa ngi daw sa mbokk, yaa ngi daw sa xarit, yaa ngi daw sa soppe. Ña doon dawali tubaab yi tey ñooy daw tubaab yi.
Ña doon dawali moodu moodu yi tey ñooy daw moodu moodu yi. Ku ne sa moodu moodu bi ñëw na, nga woon ko gannaaw daw. Kon minal xawfi am na la Yàlla ne woon yawma yafirul maru min axiihi, billaahi bis dana jot ngeen da nga gis mbokk muy daw mbokkam, wa ummihi wa abihi am kuy daw baayam, xam kuy daw maanaam wa ummihi wa abihi am kuy daw baayam, ñi daw seen yaay, wa saahibati ñi daw seen jabar. Ñu ne lu tax mu ne li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi. Foogoon nañ ne àllaaxira la, waaye wan nañu film bi fii ci corona bi. Kenn ku nekk yaa ngay daw sa jabar joo dëkku tëkk, sa jabar ga di la daw. Alaaji bu fi ñëwagum de fekk corona bi jeexagut, damay bañ nga wàll ma jàngoro ji. Yow tamit nga ne ko ah Adja bu fi ñëwati de, bu fi ñëwagum de, bu fi ñëw de fekk bay jàngoro ji jeexee, damay bañ nga ni ma corona bi. Yaay jaa ngi koy wax baay ja, baay jaa ngi koy wax doom ja. Bu kenn comme bokkuñu fuñ dëkk daal, kenn ku ci nekk toogal fa nga toog, toogal leen seen kër ya. Ñu toogloo sa baay ca këram, toogloo sa yaay ca këram, toogloo la yow doom ji ca këram. Kon kenn ku nekk ma ngay daw mbokkam ma. Boo demee tey ba mun a jalañ ci sa kër, nga ne ko soree ma 2 meetar, mu taxaw fële di wax, nga taxaw fële di wax. Te kat soo ko mosaan a gis daw teg ko dënn, mu teg la dënn, nga teg ko lex, kenn defatu ko. Kon minal xawfi xam na ci corona bi. Wal jooxi yaa ngi koy dégg fu nekk ngay daw ne xiif bi, xiif bi, tëj nañ lu ma yi, dañ ko tëjee, tëj marché yi, jaaykat yëpp ñu ne bis yëpp ngeen di lekk, bis yëpp ngeen di fay weer wi seen place yi, waaye nag may nañ leen fan yu ngeen di jaay rek de, mais du fan yëpp de. Gaa yëpp commencé nañ nag xiif bi commencé dugg ci kenn ku nekk yaa ngi koy yëg. Gaa yi commencé di jënd ay stock di denc, ñenn ñi ñooy sakkanal, ñenn ñay denc nañuy bu ñu reeree denc ci luñ ndékkee, ñii bu ñu añee denc ci luñ reeree ngir ragal xiif, di daw xiif. Su ko defee kenn ku ci nekk ku la dig ndimbal dootoo xamati jàmm. Ana ndimbal la ndax ñëwagut, ana ndimbal la ñëwagut. Waaye wallaahi boo yëgoon ne jaami Yàlla Yàllaa leen xattan nga am jàmm. Yàlla rek xattan ay jaamam. Ku leen ma leen a xattan wax na la lum xamut. Laaj ko yonentu Yàlla Suleymaan bi ko Yàlla jayee, mu xilif àdduna bi yëpp penku ba soxu. Mu ne yow Yàlla ma laa bëgg a dimbale ci sa jaam yëpp, dundal leen weer. Mu ne ko mënoo ko. 10 fan mu ne ko mënoo ko. Benn fan mu ne ko mënoo ko. Mu ne ko kon naa leen gàddul benn xañ wala reer bokk. Mu ne ko kon baax na, mënoo ko. Mu ne ko ma jéem. Mu def téléthon, sàkku ndimbal fu ne li xew ci corona bi rek. Melantaan yi dajale ay milliards, xorondong ya, jinne ya, lépp mu def ko ay ñam, teg ko ci tefesu géej gi foo ne moo ca ne, def ko ay taabul, war a xool nit ñi ne mbindeefam yi kenn ku ne foo bëgg demal nga lekk. Benn rabu géej génne ca géej ga lekk ñam yépp ba wanaale taabul yaag kaas yaag potindaa yaag, commencé melastiku ne ko xiif baag mooy bëgg a rey de, dolli ma. Ñett yu toll ni laa daan lekk par bis, te benn ba sax matagut. Suleymaan yuuxu ne ko yow Yàlla yaa ngóog sa jaam yaa ngóog, xattanuma leen, jéematuma ko. Moo tax ku la mën a maanaam dig ndimbal lu mu rëy rëy rëy, boo ko yaakaaree Yàlla balaak moom nga torox. Yàlla jaamam yi moom rekk leen xattan, kenn xattanul jaami Yàlla yi. Kon nag xiif baa ngoog minal xawfi wal jooxi, waaye wa naqsi minal amwaali, ñépp a yëg ne seen chiffre maanaam wàññeeku na. Commerçant yi yëg nañ ne ku daan xam fukk mënatoo xam ñaar. Transporteur yi ñaari weer liggéeyu ña ngay jooy. Ku daan xam 100 mënatoo xam 10 dërëm. Jàngalekatu daara yaa ngay jooy, ña leen ni fay mënatuñoo fay, xamatuñ dara. Ña tabaxoon seen kër yi luyaas ña ngay jooy. Naka noonu tamit meneebar yaa ngay jooy, aéroport baa nga ciy liggéey ngay jooy, ña ca port ba ña ngay jooy, borom entreprise yaa ngay jooy. Ñëpp yëg nañ ne daal seen chiffre bañ daan am wàññeeku na, wa naqsi minal amwaali. Waaye wal anfusi nag la ca dee, dinaa leen nattu ci xalal yu dul jeex. Li ci dee tey ci corona bi ëpp na 3 millions yi nit. Tabaarakallaahu. Kon nag wal anfusi, waaye wa samaraati, li ci yàq ci ay meññant rek yu ñu liggéeyoon ba pare ci soble, lii ñu def ko ci ay fruits, xamuñu oto yu ko jëlee ba mu far yàqu. Lii ñu liggéeyoon ko indi nañ ko ba stocké ko, xamuñ ñu ko jënd, mënuñ koo tasaare ci bitig yi ba far na yàqu. Kon li ci yàqu ci Yàlla ne naa leen nattu ci ragal, nattu leen ci xiif, nattu leen ci xalal ju wàññeeku, nattu leen ci bakkan yu wàññeeku, nattu leen ci am-am meññant yu wàññeeku.
Juróom yépp Yàlla boole nañu ko natt ko ci corona bi, yépp dund nañ ko. Kon kooku mooy sabru fii. Mbooleem ñetti xeeti muñ yi boo ko defee nag, Yàlla dana la fayee juróomi teraanga. Bi ci njëkk mooy da nga xam bisaaratu mbégte góodul teqali ko ba aljana. Moo tax mu ne wa bashiri saabirina, boo xam mbégal ak Yàlla loo ñàkkati. Ñaareel ba da nga xam rahmatu, mooy salawaatu, kon mooy ay xéewal. Bam ne wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, lu ci tegu ulaayika alayhim salawaatun, ay xéewal yu dul jeex, da koo nakiraal sax. Ñetteel ba mooy wa rahmatun, yërmande Yàlla sottee ko ci sa kaw. Bu ñeenteel ba mooy hidaayatu, Yàlla orienté la, gindi la ba nga xam fi ngay teg sa tànk. Ku muñ Yàlla won la yoon. Moo tax mu ne ulaayikul muhtaduna. Ba ca xëpp doole nag mu ne alquran a ko wax, bu yowmal qiyaamee Yàlla du la peeseel ci ay poids, dafa lay sotti xiw ba nga ne doyal naa. Comme nattu na la ci sabru ala nga muñ ci wastabir li xibaadatihi, mu def la sabru an nga muñ ci wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu, mu defal la sabru fii nga muñ ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi. Boo lëggee mu ne innamaa yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab, sotti la xéewal ba nga ne doyal naa sëkk yow Yàlla, waaye mun doo fi nekk ma lay peese naan nangami poids nga xam ak yooyu. Moo tax sax gis nga muñkat yi, yonentu baa ngi wax ne bu yowmal qiyaama dañuy dugg aljaana avant ñuy régler jaam yi. Aliyu Sayyidul Abidina mooy wax mu ne bu Yàlla dajalee ñu njëkk ñaa ñu mujj ña, dana xam ko xoote ne ayna saabiruun li yadxulul jannata qabla al xisaab, ñëw leen ngeen dugg aljaana bala ñoo régler jaam yi. Xam mbooloo mu jug départ jëm aljana, dañu départ rek fatalaqaahumul malaayikatu, malaayika dajal ñoom, fa yaquluna ilaa ayna yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi fu ngeen jëm? Fa yaquluuna ilal jannati, ñu ne ko aljana dañ jëm. Fa yaquluuna qabla al xisaab, njëkk ñuy réglé. Qaalu naam, qaalu malaaka ne wa man antum, yéen ay ñan? Qaalu ñu ne ko nahnu saabiruun, ñoo ñu doon muñ. Qaala mu ne wa maa kaana sabrukum, lu ngeen lu doon seen muñ? Qaalu ñu ne ko ñu de sabarna ala taatillahi wa sabirna an masiyatillahi hatta tawaffana allahu. Qaala antum kama qultum udxulul jannata fa ni'ma ajrul amilina. Yàlla nañu ko Yàlla defal te dugg leen aljana waay, yéen de baax na payoor ak jëfkat ya. Kon muñkat ya ñoo xam darajaay dugg aljana njëkk Yàlla di régler jaam yi. Ku ko bëgg demal nga dem aljana, demal nga muñ. Waaye muñkat yi rek la Yàlla jagleel ne ànd naa ñoom sama ndimbal. Ku Yàlla ànd ak ku la song nga daan ko, koo songanteeg daan ko, loo songu daan ko. Moo tax ku xam ku muñ, ku repp rek, muñkat ku repp rek moo koy sóoru. Moo tax Yàlla ne inna Allaha maa saabirina. Waaw waaw, man Yàlla ànd naag muñkat yi. Ku Yàlla ànd ak nag ku lay mënal dara. Kon ku bëgg Yàlla ànd ak yow del muñ, soo muñee loo songu da nga ko daan. Waaye gis nga ko tamit tabaarakallaahu, Yàllaa ngoog tabaxal na tànnee fam yi ab néeg muy muñkat yi. Néeg ba nag asamaanam sa mooy njàqare ak i tiitaange, miir ba mooy loru, mu tàbbal leen ci tëj buntu ba, caabi ja koy hubbi nag mooy muñ. Moom la waykat bi ne banallaahu lil axyaari baytan samaauhu humumun wa ahsaanun wa judraanuhu durru wa adxalahum fiihi wa axlaqa baabahu wa qaala lahum miftaaxu baabikum as-sabru. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, nañ ci nekk ndax ñu mën a xam teraanga jooja. Kon nag muñ a xam solo, muñ nag lu jafe la, mooy fa la mbir mi ne tuy, foofa ngay delloo sa bopp ci Yàlla. Benn jigéen dafa xamoon doom, am ku ko bëgg di borom xalal ju bari, mu jënd waajtaay def lépp, ñu jàpp bañ ne suba lañ koy muur, mu war a sëy ji ca guddi ga Yàlla rey doom ja. Waaja nag jigéen nga xam naqar, xotti yéreem yey pes boppam di yuuxu torox naa, li ma waroon a encaissé ci ay ndawtal, ñi ma lebaloon samay teraanga ya, sama bis bi tey ni ma waroon a jagar jagari lépp. Yonent bi romb ko fa ne ko muñal, mu ne ko li ma dal moo la dalut, li ma dal bu ma daloon da nga def lu ëpp ni ma def. Nit ña fokk ko ne ko kii di yonent bi Yàlla bi ngay wax lii. Mu mujj gi demaat sanguwaat solaat yére ya, dem ci Sayyidatuna Aysa, Muhammad laay soxla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko mu ngi ci biir.
Mu ñëw mu ne ko man de maa doon jigéen gi nga romboon, waxoon ko wax jooja, mu waxoon la wax jooja, sama doom rek a deewoon moo tax may wax lii. Yonent bi ne ko innama sabru inda sadmatil ula, muñ ma ngi ca tuy ju njëkk ja, foofa rek la nekk. Waaye jooye jooy ba say jooy jeex, xamatoo pexe ne muñ naa, déedéet, da ngaa mujjee li nga waroon a njëkkee rek, waaye muñuloo. Su ko defee kon nag ala kulli xaal jooye jooy kenn mënta sax ci jooy nga ne kon ah ma far sax muñ. Gedd lekk gi kenn mënta sax, kenn mënta taq ci ñàkk lekk nga ne ah ma far sax muñ. Sangu ay fan nga toog toog nga ne ah ma far sax muñ, waaye muñoo, da ngaa mujjee li nga waroon a njëkkee rek. Kon nag muñ a ngóog ca tuy ji njëkk ja rek nga war a delloo sa bopp ci Yàlla. Xam naa nag boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci muñ. Bunt bi dafa yaatu, naa ci dafa yow ñetti waxtaan ci yaa ayyuhal lazina aamanu sta'iinu bis sabri was salaati inna Allaha ma'a saabirina. Wax naa la xaaj ya, wax la payoor ya. Bu subaa dama lay sofal dara ci payoor yi rek ak ku natt dal yan baat nga war a wax lu mën a doon. Su ko defee nag ma tëjee ko julli, bu waxtaan wi door a mën a jeex, ñu door a dugg ci ñetteelu yaa ayyuha ja. Kon nag suba la ci waxtu wi insha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.